Comme niñ ko doon waxee West Coast rek, cotiser la, ku nekk da nga war a cotiser sa wàlla su ko defee.
Moom la Anglais di wax ne development always has a cost and a price tam.
Waaw, exactly.
Te price bi mooy tax yi ñoo boole wante defar school yi ak yoon yi, security bi, courant bi ak yeneen ak yeneen yëpp.
Waaw, boole wante. Waaw.
Ñu jël call boobu noonu si line bi. Hello, caller.
Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahma.
Dafa am ok.
Waaw, ñu ngi laa déglu.
Waaw, su fekkee man dëkkuma fii si dëkk bi.
Waaw.
Maa ngi fi amee garage di liggéey. Mooy war a ñëw fay taxe bi. Léegi su fekkee liggéey naa for exemple 5 years ci gannaaw.
Waaw.
Léegi maa war am pour fay 5 years yooyu yëpp plus this year. Te fekk man awma doole boobu. May laajte ndax dinañ ko mën a fay ndànk-ndànk. Ndax su tamit su fekkee mënuñu ko fay ndànk-ndànk, yéen lan moom mooy seen jubluwaay?
Ah, jërëjëf. That's a very important call, Mati.
Waaw, luñ bañ rek mooy nga toog rek bañ a ñëw. Waaye soo ñëwee ba si office bi, ñu defal la assessment li nga war a fay yëpp, dinañ la wax nga fay. Te su fekkee ne dëgga dëgga am nga jafe-jafe, te ñun xam nañ ne dëgga dëgga li nga wax genuine na, su boobaa xëy na am ay nangotoo yuñ dafa yow d'accord yow ne la dinañ la ko spreadal, ñu defal la payment plan boo xam ne weer bu nekk da nga war a ñëw dugal lii ba bala nga ko jeexal.
Plan.
Waaw.
Yeah, Mari, you would want to come in?
Waaw, ma yokk fa rek comme li Mati wax. Su fekkee ne borom dañ ko assess te mënut a fay, am loi may nañu pour ñu toog ak kooku, laaj ko: yow lii naka nga ko mun a fay? Moom mu ñëw wax ñu. Ñun tam ñu seet ndax loolu dinañ ko nangu wala duñ ko nangu. Su fekkee ne d'accord nañ ne nii nga ko war a fay, dañoo signé, am kiit buñ ko jox ne ko lii lañ nangutoo, weer bu nekk wala waxtu bu jot lii nga war a fay. Waaye boobu nag loi bi dafa ne su fekkee ne xetta nga sarta rek, suñ nangutoo boobu dafa dal di yaaxu. Su ko defee li ñu amel yëpp, loi bi dafa ne danga ko war a fay ci saasa. So foofu lu ma ko fàttali rek mooy ne soo ñëwee bañ def nangutoo ak yow, da nga war a fexe waxtu su jotee li nga war a fay nga ñëw fay ko.
Mati, most people, or taxpayers for that matter, give out this point or reasons that they have paid to the councils already. So why are they paying to GRA now? What is the connection here?
You know, we all have our mandates. The mandate of GRA is to collect and account for all revenue due to government in a timely manner. So that's the GRA mandate, and we don't just jump and collect tax. Any tax that we collect is passed into law, and law gives us that backing to make sure that we collect those taxes to implement the full force of the law. So with the area council, I'm not very familiar with what kind of taxes they collect from these people, but I know the law gave us the legal backing for us to collect these taxes from the businesses.
Collect these taxes. And it has to be paid for.
And it has to be collected.
That's very good. We have a caller on the line. Hello, caller.
Hello.
Hello.
Naa def?
Jaama rek.
Waaw, man lu ma doon laajte mooy ndax because seen lifin bi dégg naa include ngeen lu bëri, waaye football club si daal dégguma leen daal.
Football clubs.
Waaw.
Jërëjëf. Thank you very much. Dégg nañ sa kàddu boobu.
Ok, football club si, su fekkee ne is dañ ko set up pour Profit, because tax moom si am-am la.
Profit.
Su fekkee ne dañ ko set up pour profit, then loi bi wax na ne dañ war a fay tax. Then lu ñoo am si seen football bi, si loolu lañ war a ñëw fay tax. Waaye su fekkee ne mbootaay rek la, ñu ne dañoo am club di dem di play di ñëw te nekkul pour profit, den boobu tax warul leen.
Waaw, Mari, boobu is a very important point because léeg-léeg nga set up something and at the end of the day it wasn't meant for profit, waaye for sustenance purposes or sustainability purpose, foog nga time to time ngay organize fundraising comme football clubs. Most of the time dañuy organize fundraising, léeg ñu organize programme pour raise funds. In that situation, ñoom lan la ñu am pour def?
Ok, su fekkee ne yow li nga def Am na you, for example, you are competing with those who are already registered. Comme ma joxe misaal, su fekkee ne yaa ngi organise fundraising te am nañ entertainers yi nga xam ne ñoom they organize fundraising and based on their income they pay tax. Xam nga foofu there is am na motive bu fa nekk. Fundraising bi pour lan la? Pour profit. Su boobaa loolu daf la qualify pour nga ñëw, nga ñëw fay tax.
Fay. Waaw, another example mooy this nawetaan. Xam nga nawetaan yu bëri léeg-léeg da nga gis team ak team yi ñu teg yu demee noonu, ñu play, then ñu am a winner. In that situation, tax ndax dafa xëcc?
Well, si situation boobu, I wouldn't believe ne it's for profit motive. Boobu is like a gambling, because from the very beginning yow xamuloo ndax yow yaay win wala doo win. Waaye lu ma wax kii rek mooy mun ngaa ñëw si office bi, am nga toog ak ñun, dinañ gën a gëstuwaat, advice la pour nga xam exactly lan la loi bi wax si loolu.
Ma come in there. Man lu ma ragal rek mooy ndax du daw kon ka laajte na benn ko ñëwaat.
Yeah.
Yes, Mati.
Waaw, xam nga comme lu ñoo wax rek, tax moom dafa based on su fekkee ne yaa ngi def economic activity moom boobu nga war a fay tax.
Yeah.
Waaye su fekkee ne comme di def nii rek pour tàngat yaram ak yooyu noonu moom, xanaa mu ñëw rek comme Mari ni mu ko waxee, mu gën a waxtaan ak ñun, ñu mun ko advice proper.
Fun. Waxtaan ak yéen. Very good. Yaya, you want to come in there?
I think there is a call.
Let's receive that call before we come to Yaya. Hello, caller.
Hello?
Hello? Hello? Hello, caller. Hello? We haven't got through to that line, and we just want to invite Yaya to...
Ok, ya fo ñaamen doroŋ am kuwolu be laari wo le ñaama. Tax fana i ka jo feŋ ne kaŋ meŋ ye a loŋ ko ye dookuwo le ke, wara ye business le ke, wara ye kuwo le ke meŋ ye a loŋ ko ye income soto jee. Ba comme ñiŋ ye meŋ ñininkaa meŋ keta football la la kuwo ti, ko i la club sol la kuwo. N si meŋ fo a ye noo doroŋ comme like hani saayiŋ a si naa noo office to damaŋ pour ŋa si ŋa naasa kuwo ñiŋ kocaa ŋa kuwolu jiibee pour que ñoo feŋ.
Good. Mati, one question also. Most taxpayers who are in the informal sector, some of them, gave me this explanation that before they were not used to paying tax or sales tax or whatever, and all of a sudden they are now paying tax. Whether this is not just something that you can just easily get away with.
No, it's not, because this is a law that has been passed, and we have to execute the full force of the law. So, as the saying goes, ignorance of the law is not an excuse.
Yes.
So once you are in the country, you have to familiarize yourself with the laws of the land, and you act accordingly. If you are in business, they know that they are supposed to tax. But you know, most people will voluntarily don't come out and pay unless you force them to pay or you embark on an enforcement exercise. That's the time they know that really we have to do this. But this has been on people, we have been talking to these categories of businesses, and very few of them were forthcoming.
Good. And then is that not a need for attitudinal change?
Yeah, and that's why the GRA was set up, so that we can definitely implement the policies and the programs of government, and to make sure that the tax administrative system is strengthened and we are able to implement our mandates.
Thank you very much, Mati. Mari, you want to add something before we close this program quickly?
Yes, just to call on all taxpayers to come forth and pay, and also to commend the Operation Bulldozer. They've been out there and they are doing a great job. This shows that we are all partners in development. Gambia is for all of us. If taxes are paid, they are going towards development, and we all sit and enjoy those developments.
Good. So now we have Operation Bulldozer on taxes. Thank you very much.
Yeah.
Before we wrap up, I will just want to also give a few seconds to Yaya to come in here.
Okay, like they have said, I mean, we are not enemies. We are all friends. We are, like Sir have said, I mean, we are partners in development.